Xam naa dañuy njëkkante ak waxtu rek jox ko sëñ Amdi Lo mu nekk directeur pédagogique bu école suñu Cheikh Lo Diamaguène. Bu ko defee mu ci kàddu suñu Cheikh Lo, sëñ Amdi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سدد لساني نوير جناني صفي أماني وسد براي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nu ngi leen di ziar bu baax sëñ Abdou Lahad Ka ak suñu wayjur wi sëñ Seexuna ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci bërëb bu tedd bi, di ci jiital jëwrin ju mag yi te mooy sëñ Moustapha Diatra ak ci pangoo gi mu bokkal liggéey bi yépp, ci muy jataay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy topp ci diiru weeru koor wi yépp. Di nuyu baax sëñ Ousseynou ak sëñ Mbàkke mi nga xam ne suñu wëllëree ci école Tokkoor bi, ñu xamante lu yàgg ba léegi, di suñu soppee, ñu di ko topp bu baax a baax ci télévision bi ak yeneen yu ni demee. Di wax ne tawféex lañu am ci école bi nga xam ne moom la ñu invité ci jataay bu am solo bi, muy école sëñ Cheikh Lo Diamaguène. Dafay mel ne tawféex ji mooy li ñu ñëw daje ak sëñ Cheikhouna Lo, ndax ñoom ñoo bokk seenuk ndaam. Mu mel ne ab ëttam lees ko indil, mu tiim ab reerukaayam di leen séddaleel. Kon loolu tawféex Cheikhul Khadim la. Ñu ñaan Yàlla mu barkeel ko ba liñ ci yéene sar ci ndongo yi, ci lim fi indi yépp ci wàllu xam-xam, Yàlla na ñu ci suñu borom dimbali ba ni ñu ko bëggee ñu amee ko naka suñu yort ba ak Seexul Xadim. Di nuyoo rek ni ko mbokk yi sàkkoo ci turu sëñ Souhaïbou mi ngi door yegg si noonu, mi nga xam ne mooy directeur général, nekk aussi déclarant responsable bu école sëñ Cheikh Lo Diamaguène, di ci ko créé. Waaye itam di nuyu mbooleem équipe pédagogique bi nga xam ne moom la ñu àndal. Mu ne suta lim ñëpp te tuddoon nañu leen ci njëlbeen ak élèves yi yëpp. Xañ na koor gi ak ni mu demee moo tax ak bërëb bi ñu tànn rek ñennet ñu ñëw teew ci kii bi, waaye xam nañu ne xale yi ñoom rot nañ fi xam-xam bu wér. Ni ko sëñ bi waxee léegi ci waxtaan bi itam, doon na ak ubbiku ci ñoom ngir ñu xam li des ci seen kanam, nan lañu war a téye xam-xam, li ñuy wax conscientisation daal. Gis nañ ko ci waxtaan, conscientiser nañ xale yi bu baax a baax, te loolu fa lay hamdu. Équipe pédagogique bi itam assisté nañu conférence bu am solo, ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Di ñu bëggoon ñëw tuuti rek ci leeral école Serigne Cheikh Lo Diamaguène, ni ko Serigne Cheikhouna suñu wayjur bi waxee léegi ci wàllu xam-xam, ndax kenn ku ne xam na ne Cheikhul Khadim dundam gi yépp ci bind di jàngale rek ci la ko jeexal, muy xam-xam, téere yi xam-xam yépp. Am na sax fu muy wax ne yow waxambaane bi, ndeem ragal nga gàcca, na nga jiital xam-xam door cee teg liggéey. Loolu kon dafay firndeel importance bi sëriñ bi joxoon xam-xam, ndax xam na ne moom mooy nekk ci kaw lépp. Sëñ Abdoulaye wax na ko léegi ci colonisation bi ñuy ñëw, nit ñi dañuy jàpp ne alal yeeg séddoo gi, waaye suñu xayte, suñu ñoom bi ñu seen xayte bi ñu fi def ak seen mbattit bi ñu indi, te mooy culture ak civilisation bi ñu imposé, ba tax na ñu am complexe. Loolu moo ëpp solo sax li ñuy jëlal ci xaalis, moo ëpp solo li ñuy jëlal aussi ci ay ressources. Kon bu ñu ñëwee ci dëkk bu sell, Yàlla def ñu am tawfeex nekk fu mel ne Touba, ci ndigalu ak njàmbaarteeg sëñ Souhaïbou, mu am yëg-yëg boobu, xam ne tool boobu Sëriñ Touba nekkoon doon ci bay, dafa war a bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ca tool ba di ko àggale, maanaam bokk ci ña koy sottal.
Ndax ci keppaaru sëñ Souhaïbou ci la yaroo, te moom itam ku ko xam xam ko ci continuer liggéeyu Sëriñ Tuubaa boobu nga xam ne mooy jàng ak jàngale. Kon loolu mënees na ne mooy li sabab dëgg-dëgg yi taxawal école fii ci Daaru Xudoos, ci biir kër sëñ Cheikh Lo Diamaguène gi. École boo xam ne école français la, waaye dañ koy wax franco islamique. Franco islamique moom moo nekk ci autorisation école boobu bi leen, ndax faaw rek ni ko sëñ bi waxee woon léegi ci bi muy nettali ci bi ñuy def alphabétisation, ñu ngi koy doon déglu bu baax ci way juróom boobu li mu waxoon ne ay araf wala xam-xam ndab la. Kon faaw ñu xam ne aussi njàngale mu mën a doon ndab la boo xam ne ab jumtukaay la boo xam ne ci la nit ki mën a yittewoo ngir mën a jagal àddina, mën a tamit jagal àllaaxira. Loolu moo tax ba bi ñu taxawalee école bi, ñu xam ne fii ñu ko taxawal mooy Touba, di dëkku Cheikh Ahmadou Bamba, di dëkkub lislaam. Njàngaleem lislaam mi faw mu doon lu ci dëgër, ndax base bi dafa war a doon lu am solo ci xale ci seen préparation, mooy tax ëllëg du ñu soppeeku. Attente yi ñuy doon xaar ci ñoom tamit ëllëg si biir daañ ko mën a matale. Kon ci gàttal rek ak tënk, ndax xañ na waxtu wi, ñu ngi ko sosoon ci 2013. Daanaka bu ñu xaymaa boobu ak léegi, dañuy wax ne école bi day am 9 at. Booba ak léegi itam élémentaire rek la. Xam naa ñu ngi sax yaakaar ne année bi ñu dëgmal daañu def beneen cycle moyen bi, muy sixième bi, incha Allah déwén fës nañ ko yéene taxawal. Kon bu ñu waxee 9 at, loolu mooy wax ne rek amagun nañu ñetti promotion. Bu njëkk bi mi ngi génnoon en 2018 2019, beneen promotion bi génn 2019 2020, beneen bi génn 2020 2021, 2018 2019, 2019 2020, 2020 2021. Yàlla def na ne aussi ñooñu yëpp ci résultats yu ñu am, ay résultats yu am solo lay doon, ndax xale yëpp dañuy génn à 100%, te itam njàngale mu am qualité moom la ñu fay am. Dañuy wax rek, olof day wax ne uude moom matul séedee ci bayu wopp, ndax lum ca wax ñu ne der baa tax. Loolu mooy tax ba léeg-léeg deesul mën a wax ci qualité bi ñuy def, waaye école Sëñ Cheikh Lo Diamaguène doonatul école boo xam ne dees na ko laajte ci diwaanu Touba, deesu ko laajte itam ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk njàngaleem français fii ci département Mbacké bi, muy IEF. Toujours doon na école boo xam ne ñoom duñu fa jug, ñu ngi fay ñëw di saytu njàngale mi na muy demee, di encadrer aussi jàngalekat ya fa nekk ak aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk liggéey ba, muy liggéey administratif bi. École la aussi boo xam ne mu ngi dox jëm ci li ñuy wax auto, maanaam ginnaaw autorisation, li ñuy wax reconnaissance, ndax ci ay képp koo xam ne tey da nga bëgg a œuvrer ci système bi, faaw nga jéem a dox ci normes yi nga xam ne tey moom la ministère établir, te mooy nga jéem a nekk ci en règle ci bépp fànn. Loolu tax na ba fi mu nekk nii, incha Allah, di ko ñaan rek ci barab bu tedd bi ñu nekk ren ji, incha Allah dinañu jot commission boo xam ne dinañu seet si ngir dossier boobu noonu mën a mat, école bi am reconnaissance bu état bi. Loolu ñu ngi koy sàkkul suñu waajur yi, ñu ñaanal ñu ci bu baax a baax, suñu borom sottal ko. Am nañ ci yaakaar bu wér a wér, ndax ñun li ñu ñor rek mooy qualité, li ñu ñor itam mooy taxawu njaboot gi, li ñu ñor itam mooy fexe ba doomu Tuubaa ni ñuy amee ndam barki Dembo Njaay ci alxuraan fu ñu mën a dem ci àddina. Loolu nag vraiment suñu xale yi, xam naa temps bi mooy xat, waaye kenn ku nekk ci ñoom bu ñu leen joxoon fii mun nañ wax loo xam ne dinañ xam ne xam-xam mi ngi ci ñoom, yar aussi mi ngi ci ñoom, diine aussi mi ngi ci ñoom. Kon loolu rek xam naa lañ ci doon kii. Bu fekkee am na yenn question yu ñu ci laaj, ñu tontu ci. Bismillah.